Taratar lay doon ci ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy dawal quand même.
Xalifa, xam nga démb rek ñu ngi koy doon junj di ko waxtaanee semaine bi yëpp, daanaka ñu ngi ciy wax, muy lu doy waar loo xamante ni daanaka dañuy jaale ñi ci ñàkk seen bakkan, di yar ñaan suñu borom jéggal leen, ñi ci amee ay gaañu gaañu it Yàlla na leen Yàlla gaaw fëgg seen bopp, may leen ak wér, ñu delluwaat ci seen i yitte. Mais Xalifa, lépp day delluwaat ci responsabilité nit ki ak it mentalité nit ki ak li nga xam ne mooy moral ak discipline. Ndax da ngay gis ni sama classe gi nga xam ne puusal ma toog yi la ñuy jël. Léegi suñu duggee car, gis chauffeur bi dawal, lonk écouteur ba ci nopp, bu dee taxi zone noire yi, lonk écouteur ba, teg téléphone bi nii ci kawam, uuf ko, parce que day bañ gendarme wala policier bi jàpp ko. Soo ko waxee danaan la: "Sëñ bi, bàyyi ma rek te nga toog, man dinaa la yóbbu fi nga jëm." Bu dee chauffeur tata bi da ci boole ñàkk kersa gu mat sëkk, danaan la: "Hey saa da ngay mën a toog noppi, munoo ko nga wàcc oto bi dem xoole beneen." Wa illaa sax muy léeg-léeg nga dal ci koo xam ne du la sax faale, day dawal di woo tata bi ko war a féete ginnaaw te bokk ak moom même ligne, bëgg woo tata bi ko jiitu te bokk ak moom même ligne, parce que fan la toll, wala kee muy informé kee naan ko fii laa toll. Léeg-léeg nga gis ñaari lignes yi ñu dublante di course ci biir li nga xamante ni nii mooy tali bi, njëkkante bu métti boo xam ni dootuñu respecté dara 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 ci code de la route. Dogalu Yàlla nag fu ne lay ñëwee, mais Xalifa, dogal bu ne day lëkkaloog xew-xew. Xew-xew ba nag, ndax nit ki da koo sabablu, ndax zaharal fasaadu fil barri wal bahri bi maa kasabat ay dinaas. Bari na ci nit ki loo xamante ne nii càggante moo ñu koy yóbbee, wala jëf-jëfin loo xamante ni ñàkk yar la. Ndax li ñu doon wax rek, il fallait que mesures yi nga xamante ne nii ministre bi mi ngi ko doon junj ak yi nga xam ne fekkoon nañ ko muy mesures yu baax, nañu commencé application bi daar daar daar, Xalifa. Tey application bi weesuwul sanction. Tàmbali woon nañ ko sanctionné xale yooyu doon fecc ci marché P Njaga Njaay bi, sanctionné nañ leen, dem nañ kaso, parce que loolu influence lay doon ci ëllëg, keneen du ko gis def leneen lu gën a garaaw loolu wala leneen lu nu nuru loo xam ne mën na jur jëya. Te après fekk na or que bu ci kilifa yi gàttandu woon, jël ci ay mesures, teg ay daan, dana ragarloo keneen ku nekk ci secteur bi ba xam ni lii ku ko def dañ lay daan. Mais nag il fallait que suñu takk der yi ci kaw tali bi, Xalifa, gën a contrôler waat taxi zone noire yi dawal di wax téléphone. Benn bi ci desit mooy sëfaru tata yi ni ñuy courser, da ngay gis ñaari lignes yu bokkul même ligne wëlbatiku, mais am na tali bi fu ñuy daw ba fu ñuy croisente, am fu ñoo xam ne ñoo koy bokkale, suñ demee ba ca kanam génnaat. Mais dañuy course di njëkkante njëkkante bu jéggi dayoo boo xam ne ni dawalu ñàkk respect la. Yab yob lu ëpp 60 et quelques personnes nga yab leen, mais di dawal n'importe qui boo xamante ni nga nekkee ci tali bi ak comportement, loolu jaaduwul. Il fallait que ñu ciy sanctionné, Xalifa. Benn bi ci desit mooy ñu xool cause bi koy waral lan la, lan moo tax mu leen di jaral loolu. Soit que bu fekkee ci seen i patron lu ñu leen di teg la, ñu xool ba xam est-ce que ndax du loolu pour ëppale versement wala yu ni demee, wala ay question yu bari yu nekk ci biir yu ñu war a indiwaat teg ci taabal ji, mën leen a yar, ñu xool, parce que tamit ki jënd matériel am, damay jàpp ne buggul woon mu yàqu. Léegi ndax moom warul teg ay daan avant état sax di tege daan, war a am ay superviseurs yu bokkul sax ak contrôleurs yi, parce que yow say millions nga leb jënd tata jox ko nit di ko fay salaire, mu war di la verser, nga war a am superviseur bu lay contrôler kooku ban comportement la am ci sa alal ci kaw tali bi balaa muy yàqu. Parce que bu yàqoo it yaa koy yëg, donte moom dina ko yëg, bu ci dara jotul, bu ko dara jotul mën na utiwaat beneen oto, mais yow lu la wóor ni benn car boobu nga am te fay bi matagul. Kon ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo war a njëkk ut ay superviseur di sanctionner avant état. Mais te état commencé baral jéego yi nag, Xalifa, ci sanction yi nañuy sanctionner, parce que bakkan yi ñuy rey dawal n'importe qui ci tali bi jaaduwul.
Voilà, Hadj Mansour, donte mbir nag kenn du ko jëlee émotionnellement, mais aussi ndax jotul ñu dóor ci table yi ci accident.